Bi nag maa ngi ciy jiital soxna Nene mi nga xam ne moo am initiation bi, defal ñu lii ci jigéen ñi, lu am solo lii, dépistage ci col de l'utérus, nga xam ne mi ngi def lu ne ci àdduna bi, mu fexe ba indi ko ci regroupement bi, mouvement des tailleurs département Thiès bi. Nekk na lu ama am solo, ñu ngi koy remercier moom lu baree baree bari, di remercier tamit ñi nga xam ni ñoo ñëw di ñu ko defal. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, kontaan nañ ci trop trop trop. Lii moom bu ñu mënee di ko am at bu jot, nekk na lu ama ama am solo, ndax jigéen ñi dina tax ñu xam seen bopp, xam fi ñuy teg seen tànk, ndaxte jigéen amul lu dul lii. Sa col de l'utérus ñu xoolal la ko wala sa ween, moom mooy base lépp lépp lépp. Loolu bu wéree rek jaboot gi wér, te bu wéree kër yi wér, lépp wér, macha Allah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Nekk na geste bu rafet a rafet a rafet, macha Allah, vraiment kontaan nañ ci, jërëjëf.
Région de Thiès, asalaamaaleykum. Ñoom ñi ñu fi fekk, ñi nga xam ne waa santé ak sama moromu jigéen ñi nga xam ne ñoom laa fi woo ñu wuy si. Vraiment di kontaan ci geste bi ñu santé def tey, waa Marie Stopes def tey, parce que bi ma leen ko demandé it, vraiment dañ ma koo yombalal, yombalal nañ ma trop. Di ci remercier ki ñuy wax Marianne ak nu mu tuddati, Mame Binta Diop ak bàjjan Mame Binta Diop ak keneen ki nu mu tuddati sax, Aïcha. Di leen remercier ci disponibilité bi ñu am, jóge foofu ñëw, bàyyi ñëpp xam ne yeewu suba dafa métti, mais di def ko ci gratuitement. Vraiment dañ leen ciy gërëm, parce que bi ma ko ñaanee it daf ma koo yombalal. Man it ma gis ne vraiment indi ko ci sama regroupement des tailleurs de la région de Thiès mooy sama wareef, parce que jigéen ñi bëri nañ fa, te vraiment seetlu li nga xam ne mooy seet sa col de l'utérus, xool ndax feebar, boo feebarul mu nga noppalu, boo feebaree ñu jox la ay garab nga wér, moo gën a yomb. Moo tax ma indi ko fi. Di ñaan Yàlla tamit ñu gën koo yaatal ba beneen yoon bu ñu wootee fii yëpp fees dell ba ñëpp ñëw faju si. Vraiment kontaan tam ci Mosek ak Sen 24 TV, ñoo ngi leen di gërëm, parce que lu xew Thiès réeratul ñëpp, lu baax lu xew dinañ ko génne ci biir télé bi, ñëpp a jàpp Sen 24 TV. Kon boog ñoo ngi remercier ñëpp, di remercier maire Fatoumata Ndaw mi nga xam ne tey jii moo ñu baaxee place bi ñu nekk ba mun fee def lii ñu fiy def. Vraiment ñoo ngi leen di remercier vraiment. Ak sama doom ji Racky Diop mi nga xam ne ñëw bokk ci participation santé bi, ñoo ngi koy gërëm di ko sant, waaw.
Suñu dépistage bi kontaan nañ ci bu baax a baax, di si sant nag soxna Néné Jaxate, parce que moom yaakaar na ne lu baax lu mu am rek da ko war a indi si regroupement bi. Sant nañ ko ci bu baax, di ko gërëm, di sant Ndeye Marème Cissé ak suñu femmes yi ñun ñu fi nekk ñëpp te bokk ko, di sant tamit suñu góor Yàlla bi di Mamadou Lamine Seck, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu te di ko remercier bu baax a baax a baax.
Maa ngi tudd Mame Maram Mbaye, couturière Cité Lamine, borom Touba Couture, kër sëñ Moustapha Mbacke. Maa ngi kontaan trop nag, wax dëgg Yàlla, ci lii nii, ndax man wax dëgg Yàlla ba ma juddoo ba tey mosuma def dépistage du col de l'utérus. Tey jii ñu won ma, may ma ko nii gratuitement, kon lu rëy la ci man. Maa ngi sant Ndeye Mariam, sama présidente, di nuyu nen, di gërëm Nene Jaxate mii nga xamante ni moom vraiment dañuy soññu lu bari pour ñu ñëw def. Di gërëm Mamadou Seck, suñu président, amuñu fayam, di ko ñaanal rek dund ak wér ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa trop ci regroupement tailleur yi de la région de Thiès. Vraiment wax dëgg Yàlla kontaan naa ci bokk gi ma ci bokk, yeex naa cee bokk. Sant naa Yàlla bu baax, jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem regroupement des tailleurs de la région de Thiès, waaye di nuyu département bi yëpp, di nuyu le président Ndiassé, président Abdoulaye Ngom, waaye di nuyu présidente Ndeye Marème Cissé bi nga xam ne tey jii moom moo fi jiite jigéen ñi ci département bi. Di remercier bu baax Néné Jaxate, suñu trésorière. Li may wax rek, moom dafa nekk koo xam ne kii macha Allah day liggéey te du ci booleeg wax, ndax bi mu amee initiative bi jël ko dugal ko ci regroupement bi boobu ba nëga nii mi ngi ciy def ay yitte, macha Allah, ñu ngi koy remercier bu baax. Maguette Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax moom it ci taxawaayam, waaye di sant également Mame Maram Mbaye, comme ni mu ko waxee, moom bi mu ñëwee yàggul, macha Allah, waaye bi mu ñëwee it ñëpp xam nañ ne ñëw na, macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax. Di wax rek ni di sant bu baax waa Marie Stopes ci initiative bi nga xam ne defal nañ ñu ko, muy loo xam ne li bu ñu ko doon def tey jii, mën suñu initiative bopp mën nañ cee def xaalis bu bari, ndax dépistage dafa laaj ay moyens. Ñoom ñu jël seen initiative defal ñu ko gratuitement, laaj ñu dara, du ndekki, du ndox, du transport, du dara loo xam ne laaj nañ ñu ko, defal ñu ko. Loolu vraiment au nom du regroupement ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne nag lii ngeen def, defal ngeen ko Néné, waaye da ngeen koo defal tailleur yi nekk Thiès yépp.
Defal ko jigéen ñi nga xam ne ñoom la gën a concerné. Lii moom dañuy ñaan Yàlla at mu jot ñu ànd kook ñoom di ko def, ànd kook regroupement bi, ndax lii rek la ñu mënal ñi nga xam ne ñoom lañ nekk suñu ginnaaw, yaakaar ñu. Loolu dong la, ndax dañu war a yegg ci secteur boo xam ne bi dañoo war a développer secteur bi, xool jigéen ñi liñ soxla, xool góor ñi liñ soxla, ñu nekk ci. Kon loolu ñu ngi leen di remercier, nen na di la remercier bu baax, di remercier Racky bu baax, nga xam ne vraiment moom lépp mi ngi ko jàpp di ci coordonné, ànd kook yow. Kon waa Marie Stopes yëpp ñu ngi leen di sant daal ci turu tailleur Thiès yëpp daal, amal nañ leen cant ak ngërëm bu baax a baax a baax. Di sant madame Ndaw comme ni mu ko waxee, parce que lépp a yomb. Ñoom bi ñu mayee gratuitement fii nga xam ne mooy local bi, dañu ko abal gratuitement, laaj ñu dara, jox ñu locaux yi, jox ñu lépp, laaj ñu ci dërëm. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax madame Ndaw, ñu ngi koy sant bu baax moo waa INFES yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon bu ko defee rek ñu ngi remercier mboolem koo xam ne kii yaa ngi ñuy seetaan te bokk ci regroupement des tailleurs daal, sant nañ la, gërëm la. Di sant nag sama madame bu baax a baax a baax, madame Seck, ñu ngi koy sant bu baax, parce que saa su nekk it liggéey bi yombul, mais moo may jàppale bu baax a baax a baax. Bii daanaka ba ay liggéey yi ma nekk ba ay 2 heures, 1 heure du matin, donc lépp ci dérangement yeeg yëpp aussi ñu ngi ko ci masawu bu baax a baax, di wax ni aussi ku ma jàppale la ci liggéey bi nga xam ne moom laay def. Di leen remercier bu baax, jërë ngeen jëf.
Di leen baal àq, di leen balu àq. Tey nag dañu fi ñëwoon, waa association des couturières de Thiès, ñoom ñoo ñu invité woon pour dépistage cancer col de l'utérus. Ñun nag ay sage-femme d'État la àndal, ñu ñëw pour def si ko. Ñu ngi jógee district sanitaire bu Thiès, foofu lañ bokk, fu lañ jóge, ñu ñëw pour defal leen ko. Puisque jamono bii ñu toll, ñun dañuy jàppale jigéen ñi rek, ndax dañ demandé ne jigéen ñi, jigéen bu nekk war na tous les 6 mois mu seet boppam, su ko mënul tous les ans, un an mu seet boppam. Léegi nag depuis lors bi mu amee ba léegi, cancer bi comme commencé na reculer, commencé na wàññeeku. Loolu moo tax ñuy def pas yi ñuy def. Nen ne aussi bi mu soxlaa ne dafa bëgg association ñu defal leen dépistage, ñun tamit ma ne ko mën naa am kuréel boo xam ne mën na ñëw defal leen ko pour poche bu ñu leen di defal si. Ñun tam moo tax ñun tamit ñu ñëw pour defal leen ko dépistage bi ci dara. Mais jamono bi ñu toll nii, jigéen bu nekk, kenn ku nekk, même góor ñi sax war nañu wax seen soxna yi pour ñu dem defi dépistage. Ndax depuis ñu ko commencé ba léegi ci lañ xool ne cancer baa ngi reculer. Ndax kuñ ci seet ñu gis ci dara, mën nañ la defal traitement, ndax lépp lu ñuy faj day wér. Lu nekk dañ ko yor, jàngoro yépp la ñuy faj mu wér. Mais soo ragalee wala ngay am xalaat dara, su boobaa foofu la gravité bi di nekk. Waaye Yàlla def na nag ba ngeen xam ne comme yéen a jëlal seen initiative, ñëwal ko seen bopp, ñun tamit dañ leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Ma ànd ak madame Diouf ak madame Diop ci leen sant.